Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef, muy Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke ak Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw. Ñoom danoo gis barki démb bu dafa mel ni Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly dafa def benn conférence de presse, wax ci li nga xam ne moo di ay xalaatam. Bi nu noppee, ñoom sëñ Cheikh Thioro Mbacke ñoom itamit génn di ko tontu. Ma jàpp ne ñoom ñooñu loolu gëw ma ne seen cër la wala waa Touba doye nañ leen loolu. Du loolu mooy li itteel waa Touba ci ñu fal leen, ñuy génn di tontonte, kii di wax lee, kee di wax lee, ba ñuy waxante kàddu yoo xamante ni du kàddu yi ñu bokk ab raison sax warunoo waxante ci kàddu yi jëm noonu, waxantuma laa ñu bokk benn dëkk, Yàlla boole leen ci mbokk goo xam ñoom defuñu ca dara. Waa Touba it am ci ñoom yéene ak ñoom am ci ñoom yaakaar, fal leen ñu demal leen ci ensemble. Ku ci mel ni sëñ Modou Mbacke Bara Dolly, dégg naa ko mu waxaat ci réew mi ak ci président Macky Sall ci troisième mandat. Waaye man li ma leen di njëkk a wax mooy waa Touba yi leen di fal du ci jàng gën, da ngeen leen a gën a jàng wala da ngeen leen a gën a xam wala da ngeen leen a gën ci juddu wala dara. Dañ leen a fal rek ngir jàpp ne yéen man ngeen a taxawee foofa dëkk bi. Ñu fal leen ci fal goo xamante ni sans benn condition, lu dul xam ne rek man ngeen loolu. Ñi ca des nekk ca gerte ga, ña ca des nekk ca sàmm ga, ña ca des nekk ca napp ga, ña ca des nekk ca tool ya. Loolu moo tax ñu fal, waaye du falunu leen ngir ngeen ñëw bu ngeen dikkee bu kii waxee kee génn indi beneen version. Te dëgg la, yéen ñëpp Touba la. Man jàpp naa ne ba léegi seen vision soreegul dëgg dëgg dëgg, ndax wax dëgg Yàlla bu dee ñoom ñi dañuy politique te doon ay mbokk, jàpp naa ne ñoom ñi dëgg la wuute ay xalaat mën na nekk, waaye nag dëkk bi gëw ma ne ñoom kenn war naa ñëw fee di leen ko defaral ak yooyu te ñoom ñu nekk ci politique. Jàpp naa ne tey ñoom ñooñu bu fekkoon bokkoon nan coalition wala ñu jéem a taxawal seen parti ak yeneeni politiciens yi fi nekk, muy Cheikh Abdou Bara Dolly moomu, sëñ Modou Mbacke Bara Dolly nga fa, sëñ Cheikh nga fa, sëñ Fallum sëñ Mbacke Soxna Lo, sëñ Cheikh Abdou Mbacke Ndaw, Cheikh Thioro moomu ak Ablaye Ñaan ak ñeneen ñi nga xam ne dañu fi politique te doon ay intellectuel yoo xam ne jàpp ma ne waa Touba war nañ saa bu dikkee élection dikkee ñu jox ko kenn rek, ñu jële kenn ci àll ba mu ñëw ñu jox ko waa Touba mu dem nu ko neex mu traité leen ko. 2019 bi passé, Idriss Seck la waa Touba gépp ñëwoon ànd ak moom. Anamu tey ma nga nele dem nekk ci ittey boppam, te fii def na fi campagne lu nekk, xat faaka kab la xat baasa fadd la lu nekk waare na ko fi. Bii ñëwaat Ablaye Wade di ñëwoon na fi ñu jox ko réew mi, ma nga nele moom itamit nekk ci ay conditions boppam ak yooyu. Beneen bi ci des bii passé nii mën na ne Ousmane Sonko am na lu mu fi am te mi ngi fi tàmbali di dugg, mais du caagee nag ñooñu ku ñëw rek, te ñooñu ñëpp ay doomi sénégalais lan yoo xam li nu soñ a laaj ci réew mi lan ko sañ a laaj. Seen vision war na passé député rek wala ñu kii la waruñu Touba lu toll ne Touba muy deuxième capitale nga xam ne duñ fi tànn kenn koo xamante ni ay député rek lañ fiy tànn ak ñuy nekk ci ay kii service ak yooyu. Loolu jàpp naa ne war ngeen ko jéggi, wala ay ministères yoo xam sans portefeuille. Loolu jàpp naa ne seen vision war na passé foofu. Ku yor loo xamante ni képp kuy laaj réew mi, amul kenn ku ne mën naa laaj réew mi te ñëwul fii ci Touba.
Benn bi ci des muy kàddu yi ma dégg Cheikh Abdou yëkkati ko, jàpp naa ne kàddu yi wàllu communication daal, jàpp naa ne war nañ ñoom ñi ñëpp sax ñu jéem koo jàngiwaat bu baax, xam ne communication dafa bokk ci politique. Yonent Yàlla Musaa bi nga xam ne suñ borom daf koy yónni, ku nekk xam na ne baatam dafa dotoo moom, dafa xawoon a bar. Ngir bëgg mission jàll ak mu réussir mission bi, dafa wax suñ borom ne ko defal ma Aaroona mu nekk yonant, ndax moo ma gën a leer baat, moo ma gën a éloquence. Pour ci loolu ci la Aaroona nekkee ab yonant. Gis ngeen ne tamit wax ju nooy ni mu amee solo. Gis nga bi mu ko yebal ci Firawna, dane ko Firawna donte kàccoor lay tamit, boo demee na nga wax ak moom wax ju nooy. Nit ñi wax ju nooy jooju leen soxla ci yéen ak démarche. Yonent Yàlla Yuusufa bi nga xamee ne mi ngi laaj ne dafa bëgg a yor responsabilité, dafa wax ne man ku wóor la te it xam naa te am naa kàttan. Yooyu faaw ngeen jéem ko bàyyi xel ci kuy wut ak kuy laaj. Beneen bi ci des, man fii su ma defee analyse, ñi député yi fi ëpp social gën a jariñ askan wi, mën nañ cee tudd sëñ Moustapha Cissé Lo, ki ci toppaat tama xam ko mooy Cheikh Abdou Bara Dolly mi. Xam naa lu nekk nit mën na ko waxal, mais ci wàllu social lim fiy def moom yeneen député yi ñoom defuñu ko fi. Député yi fi jaaraat yépp li ngay kiyanteeg ñoom, boo leen di orienté wala di leen wax ci dëkk bi sax lan lay wax, maa ngi lay woowaat ak wala damaa nekk réunion, damaa nekk nangam. Nga xam ne daanaka bi nu faloo da ngay yëg ne beneen jëmm moo nekkaat ni, mais du jëmm bi nga daan waxal, bi la daan woo wala nga koy woo mu daal di raccroché la jël la, déedéet. Beneen bi ci des, Cheikh Abdou wax na ci ay anam yoo xamante ni jàpp naa ne yooyu mënoon na politique te du ko déranger, ndax su fekkee dafa wax ne Ousmane Sonko na bàyyi xaleem yi nga xam ne ñooy saaga ak yooyu. Gis nga fi nu toll ci jamono, jamono dafa laaj loo xamante ni dafa àgg ci kenn kenn amul benn daraja, benn nit boo xamante ni dara di nitu diine wala daraja nitu àdduna koo xam ne sañ ngaa wax ba noppi kenn du wax ca wax ja. Loolu kenn kenn yi day mel ni dafa xaw a jomb fi mu toll. Wala mën ngaa fonk sa kilifa ba kenn du ca wax lu ñaaw, ba kenn du ca wax lu ñaaw. Loolu jàpp naa ne mënatut a am. Man li ma jàpp ne mooy solution mooy képp ku nu wax ci gor gu nu teg ci yow lu ñaaw wala ñu saaga la wala ñu wax la lu ñaaw, la cay dindi tuuma mooy gor yépp taxaw xam ne kii koy wax tekkiwul dara te lii muy wax du dëgg, waaye di ko jéem a dëggal ak di ko jiiñ kenn gëw ma ne fii. Te saaga yi politiciens yi ñoom bari na yun ci def yoo xamante ni lii fi nekk rek da nga koy daal di exemple wala nga daal di jël li la paase woon nga indi. Ku ne wax Sil Souleymane Diop jamonoy Ablaye Wade fële la nekkoon, lu nekk la daan wax Ablaye Wade, lu ne daana ko wax ci fii ci kilifa yi diine yeeg yooyu. Bi président Macky Sall toogee daf ko jël ñëw jox ko mu ji nekk benn ministre ci sunu réew di nu jiite. Fi mu toll anamu am na fi nekkoon na fi ambassade, xaw ma fu mu nekk fi mu toll, mais saagakat la. Assane Diouf ñi nu gënoon a xam ci saagakat li at yële paase, dañ koo jële Amérique bëccëgu ndara kàmb mu wàcc ci réew mi, ñu ne sax terroriste la ak yooyu, di ko tëj ko ci kaso bi. Waaw, ñaari doomi Sénégal kële saaga ñëw nga dugal ko ci kaso bi, kee di saaga ñëw nga jox ko ab ministre ne ko liggéey la Sénégal te amewul. Boo ko laajoon tey ci loo amee poste bi du wax, du la mën a wax ne la benn côté la ko amee lu dul ci saaga la ko amee. Kii boo ko laajoon li ngay taxawaalu ci mbedd yi looloo ko teg fi mu toll, dalay wax ne la saaga moomu ko teg. Ñu waxati ku ñuy wax Kalifon, Kalifon yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Fii lañ ko gis mu daan saaga, kum du daaw saaga fii amul kum daan saaga. Ñu dem ba gis ko moom président mu toog, te président moom mu mucc ci. Marème Faye Sall nee na ko lu tax nga daan saaga président? Mu ne ko booba xale laa ak nanga. Mu ne ko mag mu toll ni yow, président may ko loo xamante ni depuis ba mu toogee ba léegi ay journaliste nga ko bëgg ci moom mën na ko am, muy interview, benn interview 3 minutes bu nu def journal mënuñu koo am ci moom. Mu toogandoo moom def lu xaw a jege une heure de temps, mu koy laaj ci réew mi di ko wax ak moom ba àgg ci ne ko ñoo bokk reer sax. Te ñii ñëpp boo leen laajee ñiy saaga, ñaar tax na ñuy saaga, mooy bëgg alal, bëgg a defar seen àdduna ak bëgg amu tur. Te fi ñu toll ñiy saaga ñooñu ñëpp li ñuy marqué wu loolu ñuy ñu wiise woo ñi ngi koy am. Ñii ñu ngi ciy am alal, ñii ñu ngi ciy amu tur. Fi ñu toll saagakat yi ñooy ñi gën a siiw ci Sénégal. Loolu nag bu nu àggee ci réew, waaw, doy na waar, doy na waar. Loolu nag dafa mel ne am na ñoo xam ñeneen ñoo xam seen loxo ngi ci laal ci ginnaaw.
Beneen bi ci des muy sëñ Saaliwu daf noo waxoon nenu xamadi mi ngi tàmbalee ci yar koo iliful, maanaam ñàkk yaru mi ngi tàmbalee ci yar koo iliful. Koo iliful daanaka li ngay am ci moom mooy maandu ci moom, xipp ak xool, waaye doo jéem sax ne nangam. Beneen bi ci des ñu Cheikh Moustapha kii nu mu tuddati Ousmane Sonko na wax gaay mi ñu bàyyi saaga. Ousmane Sonko def na déclaration boobu Touba gi la ko defee, dafa wax ne ñiy saaga, kuy saaga genn kilifa diine di tudd Ousmane Sonko xamal ne bokkoo ci Ousmane Sonko, boo ko jàppee xamal ne jàpp la, ndax ku saaga nitu diine moom nga saaga, ndax lu mu am diine ko ko may. Sëñ Saaliwu nag daf noo waxoon nenu nit nag kenn du ko jàppee lu dul la mu wax wala la mu jëf, waaye doo ko jàppee loo xamante ni loo dégg la wala loo jortu ci mboom. Boobu nattu nag Yàlla tegunu ko. Kon Ousmane Sonko wax na li muy wax, leneen lu ci mën a xawaat tamit li mu wax rek, nit li mu wax ci lañ ko mën a gëme, li mu wax ci lañ ko mën a jàppee, waaye gëw ma ne loolu amal na ko njariñ. Saaga leen kilifa yi, wax leen kilifa yi nangam. Jamono nag moo àgg foo xamante ni sëñ bi kenn gis nga boo xoolee xale yi waxaa bi yoon yi lu nekk la ñuy wax suñu kilifa, loo ci man da nga cee man dara, mënoo ci dara dara dara, kenn ku ci man benn garab amu ci lu dul bàyyi leen Yàlla mi nga xam ne moo leen melal noonu nu mel. Am na woykat boo xamante ni Youssou Ndour ne nekk di saaga ay nit ñi di ko saaga, ku ko amul naqari, amul lu ko naqari ci nit ñi, lu ko naqari moom boppam moo ko naqari, ni ko Yàlla binde loolu moom moo ko naqari, loolu ngay comprendre. Waa ji du moom kii lay saaga wala kee mi koo xam ki ngay saaga bëgg ngaa mel ni moom, mënoo mel ni moom. Yow li la naqari sa bopp, li nga am lu la naqari sa bopp la ko teg, mais du caagee nag ñii nga tëg. Président am na doole, am kàttan, doole yi àdduna kay président la yem, liñ ko yekk ci internet bi kenn mënu ko am, keneen keneen noonu. Li am solo mooy liñ lay waxal fekk defoo ko, liñ lay waxal ay gor yoo xamante ni ay gor yi Yàlla lan, ay jullit lan, ay nit ñu maandu lan, ñoo xam mën la ko waatal ne lii ñu lay waxal du dëgg. Loolu doy na sëkk tuuma. Tuuma kay mooy tuuma joo xamante ni dalay topp, waaye yàq gor ak kii gor te yii ñuy def, nit koo xamante ni li ngay def yàgg-yàgg dana masa am bis doo ko man, dana ko tële, te loo masa def dina fi des, li nga waxit dana fi des. As gor ku nekk koo xamante ni ne àddunaam lay defar, wërta bokk ak ki nga xam ne day defar àddunaam di defar àllaaxiraam, ñooñu warunoo bokk. Beneen bi ci desaat, Cheikh Abdou Bara Dolly nee na yi nga xam ne dañ koy tëgg mooy koselar la xaw ma yooyu ñu bëgg a tëgg, te Ousmane Sonko wax ne nangam, kooku ay militant la amal affaire di wax ak ñoom, di communiquer ak ñoom. Ko mu ne loolu wax dëgg Yàlla ñàkk fayda nga ca wala ñàkk fulla ak ay xale la ak yooyu. Man jàpp naa ne loolu du rôle politicien. Politicien bu nekk am na nu muy toje bopp jina xam. Ginnaaw loolu am na lu mu koy jural, am na lu mu doon ci avantage am. Yow seetal lan moo doon sa avantage nga jëm caa nekk rek, ñi ma la xeexal leneen. Waaye jàpp naa ne ba léegi waa Touba daal politiciens yi fi nekk li leen askan wi di doyee dëgg dëgg nag def war ngeen a gëstuwaat askan wi, xam ne nag ñoom itamit duñu ay boromi kii, ngeen jéem leen a soutenir ci ñaar, soutenir leen fële ngeen di nekk, ngeen soutenir, rawatina ngeen soutenir nu fa Serigne Touba, ngeen respectel nu ko, joxal nu ko worma. Waaye di fa tudd ay sëriñ ak di fa tudd foofa du bérébu tudd ay sëriñ, du bérébu tudd kii, béréb la boo xamante ni bérébu xool lan mooy doxal réew mi, lan mooy doxal seen département, lan mooy doxal. Waaye ñoom ñi ci ëpp ñëpp da ngay dégg ñuy tudd sëriñ bi foofu, te foofa ku fa nekk am na fa sa kilifa. Barki Dembo Njaay dégg ngeen koo xamante ni dana président Macky Sall mooy sama kilifa, lu leen seen kilifa diine yi jaral jaral na la, bu leen seen bakkan. Kon nag warmaa leen foofa, kilifa diine yóbbuwu leen fa, la leen fa yóbbu mooy askan wi ñoo leen fa yóbbu, am ci yéen yaakaar. Waxal leen askan wi, di xeexal askan wi, di lijjanti problème askan wi, mais du problème mu mbubboo sëriñ bi wala di ko darajoo ci benn côté. Sëriñ bi ku ci nekk la nga ci am muy ak taalibe wala nga am ko ca, loolu daf laa doy sëkk. Wormaal sa kilifa nag mooy foo xamante ni kenn waru faa tudd kilifa nga tudd fa. Ñàkk a wormaal sa kilifa mooy fu nu warta tudd kilifa nga tudd fa kilifa, loolu war ñàkk worma sa kilifa. Beneen bi ci desaat, sëñ Modou Mbacke dafa wax ne troisième mandat ak Ousmane Sonko réew mi bu nu ko dee taal nan ko taal ci benn côté. Moom it li ma waxoon rek laay wax, wàllu communication daal xam naa ne ñoom war nañ ko jàng lool lool lool. Ndax li tax ñu war koo jàng mooy béréb bi ngay waxe ak niveau bi ngay waxe, loolu daf ciy jeexital. Maanaam nitu Touba mooy wax wala nitu Touba mooy jëf, am na galandiir booy am. Léegi rek la jamono yàquwaay, bu jëkk foo masa dem di nga am wàccuwaay ci boo nee Touba laa jóge.
Boo ne bu luñ fay def ci wàll wu ñuy def, rawatina lu ñuy def ci ak mbaax, yow la ñuy wax ne la jiiteel mbaax gi. Bu dee wàllu julli, bu dee wàllu nangam, bu dee wàllu lu kii. Kon nag kooku nag war na toujours di peese ay kàddoom, di peese ay parolam. Sëriñ bi Sëriñ Mbay Jaxate wax ne del peese say wax, di peese ñi ngay waxal, di peese fi say wax di xel ak yii. Nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla war ngeen a delloo waa Touba njukkal. Ñoo jógoon ci naaju tàng wi, ñoo jógoon ci jamonoy mbooy mi, ñoo jëmoon ci jamonoy ngelaw li, ñoo jógoon ci jamonoy taw bi, doon leen wooteel. Yéen sël wooteeluñ leen woon ngir na da ngeen a dàq jàng nit ñi, wala da ngeen leen a gën a rëyub judd, wala da ngeen leen a gën a baaxu askan, wala da ngeen leen a ëpp xel, wala da ngeen leen a rëyum njàng. Dañ leen a faloon rek ngir jàpp ne mënal ngeen lii waa Touba. Bu ngeen demee ba mënalut leen waa Touba, waa Touba mën na noo tànnaat ñeneen ñoo xam ne danañ mënal li waa Touba bëgg, danañ ko mënal nit ñi foofu ci ensemble. Li moo doonoon suñuy kàddu. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.